Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ziar naa leen sama gaay yi, mbaa yéen a ngi si jàmm. Waaw kay, ki yor mbirum secret, agence secret bu service secret bu Russie moo doon xamle daal ne Europe ak Grande-Bretagne, Union européenne ak Grande-Bretagne, ñoom pare nañ pour dugg ci conflit contre Russie. Waaw, nee na ñu ngi koy programmer depuis certain temps, buñ sukkandikoo ñoom ci li leen seen renseignement jox. Donc ñu ngi ko bëgg a tàmbalee nag ci ay propagande, maanaam ni mu ko tuddee sax mooy russiphobia, maanaam ay propagande yoo xam ne dañuy xiir yenn ci population yoo xam ne ñoo dëkk ci zone Angleterre bi wala ci zone Europe bi, Union européenne bi, di yàq deru Russie wala di leen jéem a xiirtal daal ci ñu bañ Russie. Waaw, mais nee na donc foofu lañ ko bëgg a tàmbalee ba fileeg 2030, bu fekkee seeni mébét mat na, ñu jublu ci xeex ak Russie physiquement. Waaw, nee na ci plan boobu, plan biñ teg, niñ ko rëddee noonu lañ ko tëddee. Nee na nag am na benn échec bu ci am, mooy depuis certain temps fexe nañ def propagande bu nekk ci communication, moo taxul ñu gañe ko ci seen peuple bi, maanaam peuple bi gëm liñ leen di wax, maanaam wax yi ñu leen di jëmale na leen Russie noonu la mel wala loolu mooy bëgg-bëggam. Amul kenn ci population yi nga xam ne ëmb nañ foofu ñu leen ci dégg. Loolu ab échec la. Mais nag beneen bi topp ci mooy certes bëgg nañ def loolu, mais bu dee Europe kese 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 mënu ko bëgg. Li tax nag engagé wuñ ci bu baax a baax a baax ba tey ci lool ba jox ko délai bu gudd boobu mooy daf leen leerul ndax États-Unis seen article 5 boobu nga xam ne defoon nañ ko ci traité bu Washington, ndax États-Unis dina ko sàmmoo, mooy maanaam mboolem réew boo xam ne bokk na ci OTAN, bu beneen réew bu xeex mu xeex loola, mu xeexle la. Mu ne ñoom loolu li seen ragal moom, maanaam Allemagne ak Grande-Bretagne ak France, seen ragal gi yëpp mooy est-ce que buñ ci duggee États-Unis dana ci bokk. Waaw, loolu moo tax ñu xaw ci am benn crainte. Nee na te ñooñu ñëpp booy xool maanaam anti Russia lañ. Nee na Macron dafa am haine boo xam ne am na ko ak bañ goo xam ne am na ko, fësal ko mu jëm ci Russie. Boo xoolee Allemagne noonu, boo xoolee Grande-Bretagne aussi noonu. Nee na seen bañ googu lañ bëgg a jël ànd ci communication xiir ci Union européenne bi yëpp wala yeneen dëkk yi ci àdduna bi pour ñu bañ Russie. Waaw, waaye nee na nag maanaam li ma ñëwoon ci laay ñëwaat rek, li nga xam ne ñu ngi koy ragal mooy ndax États-Unis dina leen ci fekk si. Leer na leen ne bu ci États-Unis bokkul ñoom xalaatuñu ko. Waaye nee na Russie nag moom mu ngi xaar, mu ngi xaar, utalut ko àpp. Bés bu benn réew jógee ci Union européenne wala lu ko niru jëm ci moom, di nga jot réponse bi nga war a jot ci nu mu gën a gaawee, ndax li ñuy def nii yëpp du dëgg, amul dara luñ ci mën a indi comme preuve ne Russie dafa pare pour jóg ci benn dëkk boo xam ne dëkku OTAN la mu bëgg a dal ci kawam, wala bu bokk ci Union européenne mu ne dafa bëgg mu dal ci kawam. Mu ne loolu amul. Nee na comme loolu amul nag te ñoom mënuñu teg benn preuve bu ko tangible, nañ jàpp ne Russie loolu du liyam, maanaam du bëgg-bëggam wala pexem. Ahmed, ziar naa la boobu de, maa yow fa bokk gis-gis. Population bu bëri moom opportunité la pour réew mën a développer. Non, Nigéria dafa nelaw sax, mais Nigéria balaa ñuy tudd Siin moom lañ daan tudd. Da nga daan dégg ñu naan la bagage bi Nigéria la wala France la, parce que moom liggéey deuxième qualité la daan liggéey ci jamono jooju, ci fànn yu bari nag, matalutoon lépp, mais ci fànn yu bari, lamset ak yu demee noonu da ci daan liggéey moom. Booba Siin melagul ni mel nii sax. Finalement nag la nit ñi commencé di dem Siin, àdduna yëpp jëm ci Siin. Ah, Siin nag ni def ba développé, xëy na Nigéria amul sens boobu. Siin yar na ay nitam ba su leen génnee sax ñu mën a am faydaay kii seen nit, seeni nit. Mais Nigéria daanaka foo gisee doomu Nigéria bu génn, lu ci ëpp da nga koy ragal ndax njuba dégg yeneen yi ciy rax. Certes nag Sinwaa it jubuñu. Waaw, mais population bu demee ba war a toll ci 200 et quelques millions warta mën a jafe. Ah, surtout nag nga am ay ressources.
Waaw, surtout nga am ay ressources. Am naa daal mal gouvernance la it nag ak arrangé yeneen réew, pays occidentaux yi. Nigéria anglais la sax, mais daanaka France la gën a bootu ci kawam. Te yooyu yëpp mbir la yoo xam ne courage moo koy def. Mais boo xoolee màgge yi ñu continuer di fal nii ak daanaka nanguwuñu jeunesse bi bokk ci gouvernance yi wala ci ñuy dogal. Xam nañ ne jeunesse su Afrique léegi seen initiative bopp la ñuy jël, ni ñuy def ba développer seen dëkk ci lañ nekk, taluñ beneen réew. Moo tax bii fi waa ji jógee nii, ki ko kii remplacé ko, man dama ne kii moom, kii fi jóge woon sax moo ko tane, parce que moo ko gën a yor xelum nit ku wér yemb, moo ko gën. Maanaam kii dafa mel ni ku xaw a naax quoi, foofu laay waxee. Waaw, dafa âgé. Waaw, dafa âgé ba nga xam ne man jàpp naa ne dañ ko fa teg rek, waaye nekkul ne moom mooy doxal. Tubaab nag baaxul, ñoom seen jëfin yooyu dañ cee yàgg. Waaye dafa am yoo xam ne bu fa réew toll, askan wi ñoo war a jël seen i matuwaay, jël seen responsabilité, fexe mu deñ. Waaw, Nigéria fekk génnul ci clan boobu noonu, gars yi di ko kii paasante nii, du sotti de. Ok, Japon de am nañ premier ministre bu bees, dama ko fàtte wax ci suba ba léegi, xaw ma lu ma téye léeg-léeg moom jot gi moom mooy loolu. Waaw, mu ngi tudd Sana Takeshi, mooy 104e premier ministre bu Japon. En même temps moo njëkk a doon premier ministre bu jigéen ci Japon. Maanaam les G7 pays yi nga xam ne ñoom la ñuy ooyee G7, yaakaar naa mooy quatrième pays bi nga xam ne moo ko nekk wala cinquième gannaaw Grande-Bretagne ak Italie, Allemagne ak Canada. Moom moo jiite, moo maanaam jiite gouvernement quoi, jiite gouvernement. Moom mooy cinquième ci G7 bi koo xam ne ni jiite na gouvernement, jigéen la boo xam ne jiite na gouvernement bi. Waaw, muy premier ci Japon nag. Donc ñu déglu ko kon ba xam moom it lan lay indi. Am Japon moom dëkk bu mag la, en même temps dëkk bu développé la. Mu ngi commencé di subir ay kii nag, crise ci wàllu économique, loo xam ne xëy na gëj na koo dal. Ah, donc buñ xëyee nag am premier ministre bi jigéen tamit, ñu xaar ba xam moom lan lay indi ci rëng-rëng yu ndaw yi nga xam ne mu ngi dal ci Japon rek. Ok, CVS benn distributeur la de pharmaceutique bu nekk États-Unis. Donc dafa am ay jafe-jafe, maanaam États-Unis da ngay gis ku ñu bindal ordonnance, nga dem ba ci pharmacie bi doo ko am. Maanaam li nga xam ne fournisseur bi nga xam ne moom moo war di fournir kii yi, nuñ koy waxeeti, garab yi, moom moo am ay tardement ci garab yi nga xam ne moom lay fournir pharmacie yi. Donc léegi nag loolu dem ba causé nit dafay da nga koy bindal ordonnance, mu dem ba ci pharmacie bi soxla ko, du ko am. Léegi nag ñoom nee nañ dañoo am ay quelques problèmes technique moo waral loolu. Seen ki yor seen kàddu nee na li tax loolu am moo di jafe-jafe technique la, waaye ñu ngi ci, dafa yéex rek, waaye terewut am na ñoo xam ne ñu ngi jot seen ordonnance, mais du nañ ko bëggee ñëpp dañ ko koy jotee. Yéex yéex yooyu nag ñu ngi ci, xëy na dinañ ci taxaw. Clients yi nag ñu bëri, maanaam client wala maladie, ñu ngi kaas, nee nañ benn pour ñu def test, maanaam nuñ koy waxee sax, yi ñu defee ci biir labo yi, analyse, problème la. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo yor ay jàngoro yu ndaw yooyu noonu ak ñàkk war a ñàkku, dañ am problème pour mun a ñàkku. Da ngay ñëw ba ci benn centre de santé sax wala faju barabu fajukaay, ñëw ñu dëppaat la, ñu tourné la, nga delloo noonu. Loolu nag dem na ba ñenn ci askan wi ñu bëri mbir mi naqari na leen. Donc kii boobu nag, CVS boobu nag, fan yi rek nee nañ jëndoon na sax 60 store, maanaam fu ñuy def ay garab ak yooyu noonu, pour gën a mën a jege askan wi, gën leen a mën a yombal.
Ndax ñoom ñu ngi déclaré woon ne am nañ 9000 store ci biir États-Unis, mais jëndaat nañ 60 ci benn société bu tudd Rite Aid, nga xam ne dafa tëj ginnaaw bi mu amee 60 ans yoo xam ne servir na ko ci affaire pharmacie yooyu noonu. Dafa mujjee tëj ay buntam ci semaine yi ñu génn. Ci kii yooyu mu yoroon nag, moom jëndoon na ci lu mat 60 ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal, mu am ñum ci jël. Kon li ñu waroon a mën a jàpp mooy xëy na dana war a gën a mën a yomb, waaye daal ak loolu noonu yëpp terewul mun na nag nekk lim enu wala concurrence am bi fa jógee, xëy na lim attanoon ñoom ñaar mu nar koo jël, wala loolu mun na nekk. Ay mun na nekk it ay manquement wala yoo xam ne ni dafay am ñu koy nëbbu, loolu it mun na nekk. Voilà, li xew mooy di am na ñoo xam ne dañuy am ay ordonnance dem ba ci fi ñu ko war a jëndee ci pharmacie yi du am, wala am ñu war a dem defi ay analyse aussi, analyse bi du jàll, wala am ñoo xam ne dañ leen waroon ñàkk ñu dem ba barab bu ñu war a ñàkkoo ñu dëppaat dellu te duñ ñàkku. États-Unis la xewee nag, muy mbir mu doy waar, ndax yu mel noonu daal si dëkk yii nii lañ ko daan dégg. Waaw, si dëkk yi Afrique yu ndaw yi lañ ko daan dégg. Certes nag am na sax ci localité yoo xam ne ci Amérique dana fa am ay manque ndox ak manque fajoog yooyu, mais day nokk dëkk yu àlle trop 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 sori, foo xam ne nii pour ku fa gas ndox, li ngay jot si ndox soog see mën a jot noonu lay dafay sori wala yu demee noonu. Waaw, waaye maanaam comme ci ville bi di am jafe-jafe yu mel noonu moom baaxoowuñ di ko dégg ci réew mu mag. Waaw, liñ koy faral di dégg ci réew yu ndaw yi Afrique yi nga koy dégg. Mu ngi bëgg a bëri problème nag moom États-Unis ci boppam, ndax temps yi problème mu équipe effectif bu sàmm seen jaww ji ñu ngi ko am, ñu ngi am problème mu fay ay nit aussi seeni salaire. Ministère de l'éducation bi rek 4000 et quelque wàññi na ko ci ay liggéey, te ba tey nit ñaa ngi continuer seen liggéey di manqué. Tey ñu ne la dañ am problème mu pharmaceutique, maanaam problème mu livrer ay garab yu doy. Mën na am sax pharmacie bi ci boppam ay garabam manqué, mun na nekk, mais loolu kenn du tax di ko wax ci biir dëkk, ñëpp di ko dégg, ndax mën na rey sax maladie. Waaw, yooyu yëpp mun na cee am, te bu subaa it ba moytu di nga déggaat leneen, te xëy na sax am na yu manqué yoo xam ne waroon naa ko mën a wax fii te fàtte ko, te ci benn mois bii la. Jamaalul axbaar. Waaw, kii de ab doomu Allemagne buñ jàpp la, muy ab nationaliste boo xam ne li mu bëggoon mooy def attaque boo xam ne dafay rey ay moodu moodu, maanaam ay inauguré, ay migrants. Autorités yi nag jàpp ko. Biñ ko jàppee daal, li ñu wax mooy ci biir enquête yi dafa ne moom kii ko inspiré daal mooy Anders Breivik, mooy norvégien boobu nga xam ne moom itamit ab extrême droite la boo xam ne ci année 2011 yi rayoon na lu toll ci 77 personnes, waaw, ci wàllum racisme, te day def ay explosion yooyu yëpp. Moom nee na moom moo ko inspiré, moo tax moom it mu bëgg def lii. Nee na nag li mu bëggoon mooy rey ñu bëree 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 bëri bëri ci ay inauguré, bu paree def suicide by cop, maanaam xaru boo xam ne politique, maanaam jàmmaarloog policiers yi di tirante ak ñoom ba dee ci. Moom loolu la naroon gannaaw bu mu defee loolu, mais finalement nag jàpp nañ ko ba neutraliser ko. Gars yi ci li ñu wékku mooy ay investigateur ñoo leen xamal ne fan yi daal am na ñoo xam ne ñu ngi waaj jëm ci mbiru yooyu. Moom mu bokk ci ñi nga xam ne suspect yi la, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee ci lañ ko déglu, mu wax leen loolu. Gars yi nag nee nañ Allemagne at mi ñu génn 4278 personnes ci crime, maanaam 4288, 4200, waaw, 88 ci ay nit kii nañ leen. Am nañ ko ci ay crime yoo xam ne les néonazis yooyu ñoom ñoo ko def foofu ci biir Allemagne. Lu mat 1488 yaakaar naa la wax ci ay attaques yoo xam ne am na fa. Waa ji nag mu ngi toll ci 31 ans lañ wax. Waaw, 31 ans ci la toll. Donc gars yi nee nañu ñu ngi wéyal enquête yi ba xam dëgg-dëgg buñ xóotalee ba pare, peut-être xëy na dinañ si ñëwaat, mais daal ñu ngi gën a xóotal enquête yi.
Macha Allah, sëñ Mohamed, maa ngi lay siyaare. Dégguma woon sa audio bi sax. Maanaam xam nga man li ma munta d'accord Mooy li nga wax ni ay affaire planning familial yi nii dama ko contre. Moo tax Siin wane nañ ci exemple bu rëy biñ leen ne ko bëcc tegal leen ko ci taabal ji, dañ ko rejeté ne leen na fi jóge, bëgguñu ko ci sunum réew, xalaatuñ ko. Fii mu ne Siin demoon na ba mujj gi ñu tàmbali na comme biñ defee loolu mu xam ne ñoom ay affaire planning moom bàyyiwuñ ko xel, d'accorduñ ko, nanguwuñ mu dugg seenum réew, ndax tubaab yi leen koy bëgg a def loo ñoom nanguwuñ koo def. Ndeke booba xamoon nañ ne Siin def nañ seeni investigation ba bàyyi, xam nañ ne fii ak quelque temps, ndax loolu ñu ngi ko defoon ci année 1900 yi, ci fin siècle boobu noonu, ci fin siècle bi ñu génn, ndax gis nañ ne buñ doxee tuuti léegi tey jafe-jafe bu rëy dana am ne Siin dana téye économie mondiale bi. Gars yi defar seeni planning familial ngir nañ ko yónnee ko Siin pour maanaam mën a fexe daal ba dootul seenum njur daal mën a bañ a amati. Biñ defee loolu it Siin waaye dañ ko rejeté na leen same na génn, dàq leen ci seenum réew. Bi loolu amee it ci lañ ko indi Afrique. Africain yi dofa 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 dof bay bëgg a dee, ndax gisoon nañ ne Chinois yi ak Afrique ñoo nar a téye ji jëmmi économie mondiale bi, te loolu ñoom bëgguñu ko. Ñu ñëw nag sànni ko biir Afrique. Nga gis fii Sénégal biñ ko fi indee, liñ fi njëkk a teg mooy affaire protégé wu. Ñu ne déetawaay ñu indi fi planning familial. Nga gis benn célébrité bu amu tur nekk fii Sénégal, nekk ci benn bu dee xam naa sax na maanaam ci nekk ci ku xam ci àdduna bi daal, jëloon doon ko sponsoré, di ko defal publicité ak lépp. Nga gis réew yu bari biñ ne leen ko bëcc ci Afrique, ñëpp tàmbali koo jël ba nii ba ci réew yi ñuy wër yëpp, gis nga dañ koy def. Siin ñu mujj ñoom bàyyi noonu, continué waat ci Siin di leen tëwëri di tëwëri di tëwëri di leen tëwëri ba wax leen pour wàññi jur, ba defoon benn décret na léegi tant de personnes la ñu may ku ko jur, léegi kenn ku ko bëgg a rombati da ngay fay nangam. État bi mu demee ba gis ne bi loolu amee ñu doxal ko ay quelques kii, ñu gis ne économie bi ni mu waroon a doxee des na, te ba defagutoon loolu économie mi ngi doon yëkkati. Ci lañ jekki-jekki gis nga jamono yi ne ci année bi corona bi kii noonu, ci lañ jekki-jekki état bi jëlaat décret ne loolu mu defoon dindi na ko, léegi may na leen kenn ku ne may na la nga mën a juraat ñaar ba ñett. Te xam nga loolu noonu bu xasee ba am cim réew, ñu gis ne économie bi gën naa yéeg. Léegi yow mi nga xam ne yow sam réew demagul fenn, ngay nekk di def ay planning, sëñ bi, njur mi nga war a jur juróo ko, te yow am na foo xam ne loo jur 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 mënoo jur lu ëpp 10 doom, te loolu mënut a rey kenn, ndax bu mënoon rey ñoo am na ñoo xam ne kon am na ñoo xam ne jur nañ lu ëpp loolu te teewul ñi ngi doon la ñu doon. Moo tax liñ def ci sunu bopp yi di ñu ko gëmloo moo nar a yàq réew yu bari ci Afrique, mooy daaneel économie bu bari ci Afrique. Ndax tey jii nii bu fekkoon tey nit ki am nga juróomi doom, bu ñett ñi nangu ci liggéey, ñaar ñi liggéey, danañ la yóbbu fenn fi. Ñaar ñeneen ñi buñ demee ba gis ne liggéey mënut a ñàkk, ñu gis beneen liggéey dugal ci seen loxo, benn métier dootu taxaw, léppay circuler di dox di dem. Fii mu ne Inde foofu la jaar. Inde bi mu gisee Inde li ko may mu faw xawaat Siin, te Siin moo ko rawoon population, lan moo ko sabab? Dafa gis ne comme ñii nii ñi ngi doon dox naan ku bëgg a juraat benn doom da ngay fay nangam, moom mu bàyyi njaboot, bàyyi ñëpp na leen jur, jur leen, jur leen, amul lu waay mën a jur jural. Diir bu gàtt gis nga Inde bu ko ñëpp wanoon gannaaw mel moom cundum ci biirum réewam, économie am day dox, ndax 1 milliard 400 yu teg sëñ bi, loolu duy caaxaan, loolu duy caaxaan, seet loolu duy caaxaan. Nga xam ne yow maanaam boo dindee 1 milliard bi teg ne 400 yooyu dong, sëñ bi, mën naa doxalum réew. Ah sëñ bi, Afrique nañ jug ci caaxaan yi ñu nekk, ay affaire planning mi tubaab yi la koy defloo sax, ñoom xalaatuñ ko ci seenu dund. Te xoolal mboolem Afrique, jigéen joo ci gis mu def planning, da ngay gis day infecté, day xeeñ, mu neex ko mu naqari ko day xeeñ. Waaw, te xeeñam fépp la nag, am pëyam ak léppam day xeeñ, wallahi léppam day xeeñ. Te ba noppi it organes yi ci biiram moom kenn mënatut a am yëpp baax, te ngir mu jëlaat doom faw mu def ay traitement wala dootu ko am, te bu yàggee day fatt bëtu njurukaayam. Sëñ bi nañ bàyyi, wallahi man sëñ so man li ma metti dafa bëri, barke Sëñ Tuubaa, li ma metti dafa bëri, te mun am ñoo xam ne su ma koy wax nii sax da ngay xam ne kii xol lay waxee, ndax Xam gi ngay xam conséquences yi, xam gi ngay xam ñii liñ ci jublu du sa njariñ. Yow nga jàpp ne yow bëgg a noppalu cundum naan da déggal da nga naan sax damaa bëgg a noppalu. Sëñ bi, nit ki li nga waaye laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, suñu borom tegul benn bakkan lu mu attanut. Waaw, dafa gis ne jigéen dafa war a mën a ëmb, dafa war a mën a ëmb, góor mooy jur. Mu gis ne jigéen dafa war a mën a ëmb, war naa mën a ëmb néeg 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 nii buy yegg ci fii war a toom rek fi muy am nangam day mën a pause, dootul mën a amati doom. Fa nga xam ne fa nga jàppe ne fa nga war a sonne, l'islam boo waree nopp rek Yàlla defal la nga mën a noppalu, nga am 40, 45 ans jëm 50 ans, mu daal la koy yemale foofu. Léegi bu dee da ngay dund 80 ans, 30 ans yëpp nga mën koo noppalu. Ah, la nga jàppoon ne ab coono la ci yow, ñooña mën laa aw jàppale la, taxawu la. Bu dee ci sa njaboot ñi Yàlla jox na leen alal, jox na leen xéewal, ñu mën laa jëndal waruwaay wala yóbbu foo mën a dem. Bu dee da nga am loo doon refe doon ko bëgg, sa njaboot ñi ci Yàlla wërsëgal ñu defal la loola. Da nga doon xalaat damaa bëgg a dem Màkka wala damaa bëgg a def nangam. Man sëñ Mohamed, li ma metti neexuma, wallahi li ma metti neexuma. Waaw sëñ Mohamed, maa ngi lay siyaare, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Xam nga nag Nigéria réew mu neex a développé la ci côté, waaye ni réew mu jafee développé la ci côté, ndax am réew bu ko dëgg lalee rek foo bëgg mu yegg fa mu yegg fa. Mais am réew bu dee dañ koy wate tax si benn boor du jóg ci jafe-jafe yu mel nii. Xam nga Nigéria lu war a yegg ci ñëpp di dem ci ñenn rek. Nigéria fii mu ne nii coow li coow li coow li coow li, seen ressources naturelles yi li muy bari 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 bari, genn wàll rek ñoo ciy lekk, muy daanaka seen homme politique yi rek ñoom ñoo ciy lekk tëdd ci. Yow ngay dem ci genn kër gis ñaata véhicule di gaare ci kër, ay jet privé. Loolu dafa jekkul jaaduwul, jekkul jaaduwul. Loolu du yërmande. Nit boo yoree alal, sa réew ne ci difficulté yu métti métti, war nga jël sa alal jéem a fexe noo duwale sa loxo ci biir ngir mu dox. Ndax boo xoolee ku mel ne Dangote mii nii, xëy na daa dem ba gis na métti na rek mu bëgg a dugal loxoom, mais yàgg naa bëgg a dugal loxoom, mais dañoo jàpp ne kii est-ce que bu dee dugal loxoom ci biir Nigeria bu yàggee du ne damay jël réew mi, te bu boobaa amut loo xam ne yenn te lobby yi danañ ko mën a téye ba pour ñu bëgg pour li ñu bëgg mu defal leen ko. Ndax Dangote it lu mën a xew nag am na lu mu gëm. Dëgg la, ku bëgg alal la nag moom, waaye am na lu mu gëm. Waaw, am na lu mu gëm. Te fii mu ne nii Nigeria la fa nekk dafa doy waar, ndaxte Nigeria mooy réew moo xam ne tey seen économie damaa jël wàllu dem ak dikk bi rek mënoon naa yor seen économie. Waaw, ndaxte boo xoolee seen série yi comme ni ñuy def ay série A, série B, comme noonu ñu ko defee noonu tey jii nii buñ defoon seen gouvernement yi fi jaar, bu fekkoon dañoo liggéey def tout ci réew mi, ñu def ko mu doon ay autopont yu bëree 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 bëri am fa. Ah, seen jëmmi réew mi lépp mën naa ne ñu def ko defin woo xam ne ay li ñuy def sax ay série A, série B sax du yëpp mën nañu demandoo, te benn bu ci ne fa mu war a jaar dana fa jaar. Lu mel noonu moom moo bokk ci li nga xam ne moom moo doon dimbale Nigeria. Ñu fexe ba état, seen état yi, état bu ci ne ñu fexe la fa war a dem ci diggante ci ay tali, ñu fexe mu yegg fa. Fexe it tey jii lii nga gis muy terrain yi ñu fexe mu dem. Loolu bu xasoon ba am rek, loolu rek mën naa yor Nigeria, ndax Nigeria mbooloo mi bëri nañ. Yow population boo xam ne daanaka dem nañ ci 200 millions d'habitants, ëpp na ko sax. Xam nga Nigeria dëkk boo xam ne yow jëmmi nit ñi dong dañu am problème mu dox nii, ndax ñi war ñi fi nga war a jaar ak fi nga war a jaar. Xam nga réew mu mel noonu bu amee te sa espace Nigeria espace am bari na réew yu ko ëpp mbooloo te moo leen gën a ñu ko gën a nu ma ko mën a waxee ëpp mbooloo te moo leen gën a yaatu la espace. Waaw, na ngeen def, ngeen si jàmm, wàcc ngeen, alhamdulilah. Ani sëñ daam maa nga fa. Te xam nga yooyu day mbir yoo xam ne saa su ne ñoom war nañ koo bàyyi xel, waaye ñi ci bëri état yi daal ñi ci bëri réew mi ñoru leen, seen bopp leen ñor. Maanaam gis naa ne ku mel ne Obasanjo daal doomu ne danañ gaaw a amaat ku mel na moom ñoom, te donte nag tuuma ju ne teg nañ ko ko, tuuma ju ne teg nañ ko ko, waaw, tuuma ju ne teg nañ ko ko, day rey xale yi di leen lekk ak day def nii so wax ju ñaaw ju ne teg nañ ko ci deram moom Obasanjo. Waaye gis naa ne depuis moom mu jógee Nigeria ak léegi seen économie ca la tàmbalee di gën di daanu, di gën di daanu, di gën di daanu. Te yow ñu ne la kii ëpp alal ci Afrique mën naa ne foofu la dëkk. Te kooku di dem ci mboolem réew yi jàmbur yi dafa investir, tëj fay usines yoo xam ne day jël ay 2000 personnes, ay 3000 personnes ne ci biir.
Affaire yi daal doo comprendre, wallahi doo comprendre. Waaye yow kii boo ko gisee xam ne sëñ bi koo xam ne bu weex day mel ne ko màndi. Ah, waaye kii lu muy wax ni, maa ngi jégalu sëñ Mohamed, mais doy na waar wallahi. Nigéria moom dafa am moom seddu daal, te ñoom wax dëgg Yàlla depuis ñu jóge ci seen guerre civile boobu, réew mi tàmbali woon naa tegu ci yoon di dem. Waaye gis nga ko day dox am, dafa am réew yoo xam ne dañuy tegu ci yoon bu baax di dox ba ci mujj gi affaire lobby yi ñëw freiné réew mi. Lu mel noonu moo dal Côte d'Ivoire moom daal doy na waar daal.
Yoon axbaarul alam, ziyaaraat naa leen. Ah, dëkk bii di Allemagne dafa am benn sondage bu fa génn boo xam ne INSA moo ko def. Mu ne ay question la woon yoo xam ne dañ ko doon laaj doomu Allemagne yi nga xam ne nu ñu gisee Ukrainiens yi nga xam ne dañ faa ñëw te amuñu liggéey, di bénéficier wu ci yenn aide yi ak couverture maladie. Waaye 66% ci ay Allemand yi ñoom d'accorduñu ci loolu. Nee nañ doomu Ukraine yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu te amuñu liggéey, surtout ñi nga xam ne nag ci 2022 bi lañ fa ñëw, état bu Allemagne warul leen gàddul dara. Xaw naa doy waar nag, kooku moo sonn, mooy gën a yeeyoo ku ko gàddu di ki nga xam ne yàgg na fa. Waaw, ñoom daal li ñu wax mooy Allemagne dafay def lu mat 6,8 milliards d'euros, xaalis bari la, ci lu mat 700 000 ci ay doomu Ukraine yoo xam ne ñu nga fa. Te ci biir 700 000 yooyu noonu, trois yoo ci jël kenn moo am liggéey, ñeneen ñi si des amuñu liggéey, amuñu fuñ dëkk, amuñu dara. Donc état bi moo leen gàddu ci mbirum paj ak lépp, ba pare de di leen jox 550 et quelques dollars euro, kon ba 610 euros dañ leen di jox par weer pour ñu mën cee faj seen yenn besoins yi ak yenn kii yi nuñ koy waxee, location yeeg yu mel noonu. Loolu moom Allemagne moo leen ko gàddul. Ukraine nag lu mat quatre virgule et quelques millions ñoo fa génnee nekk ci biir zone euro bi. Ñoom ñëpp nag dañ leen di toppatoo comme noonu Allemagne di def. Léegi nag dañ ne Allemagne moom moo ci ëppale ci zone euro bi. Léegi nag ñoom li ñu wax mooy nañ leen delloo ji seen réew. Waaw, doomu Allemagne ñoom loolu la ñu wax, nañ leen delloo ji seen réew, ñu dem gérer ji ko foofa. Waaye bu Allemagne di jël xaalis bu toll néewunu di ko jox ay doomu Ukraine yoo xam ne dañoo daw ñëw làqatu si. Waaw, xam naa ne daal moom côté boobu kii boobu daal moom a ci xaw a jaaxal, ki nekk ci guerre daw ñëw làqu ba pare nga naan ko, waaw, nga naan nañ ko génnee daal, xaw na ma jaaxal. Certes nag xëy na yenn bénéfice yu bëree bëri yi mun nañ ko kaas, waaye koo xam ne fi mu jëm ay bal ñoo fay tàkk moom mu daw làqatu ji, ngeen am ci population yi bi am ci gis-gis boobu daal xaw na ma jaaxal. Certes nag man ànduma ak Ukraine wax dëgg Yàlla, waaye xaw na métti daal. Waaw, te wax dëgg Yàlla droit daf ko joxe nag moom, bu dee ONU la réfugié, droit de réfugié dafa am. Waaw, dëkk bu ci nekk bu nit nekkee ci xat-xat wala mu tiit wala mu jafe, dañ la war a làq. Waaw, nit ku daw làqatu si daal man gisuma ñu koy kajji muy génn. Waaw, loolu daal xaw na ma touché torop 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 torop.
Riis tooñ ko, Riis yi waxu ko lool de. Riis yi maanaam loolu dama laa wax ni rek pour muy leer, waaye jëmmi Amérique, ndaxte même waa ji moom Amérique moo ne ko doo dese dara ci kii, ndax boobu Amérique moom moo taxaw ngir bëggoon a def tout pour xaaj Russie juróomi xaaj. Waaw, ni mu ko defee ci Ukraine noonu la programmé woon it doon continuer di xaaj Russie. Amérique googu la de, bul jàppe ne Russie ñoom ñoo ko kii de, bul jàppe ne Russie ñoom ñoo nekk di noggatu kii, non non, Amérique moo def tout pour bëgg Ukraine am indépendance am, ngir boobu néewal doole Russie la ci jublu woon. Waaye moom tamit moom Amérique ci jëmmi boppam bokk na ci ñi def tout pour Ukraine bañ am bombe atomique, moom Amérique. Waaw, bul jàppe ne Russie ko noggatoog yooyu de, déedéet. Indépendance Ukraine, ndax ñoom ñëpp ay réew lañu woon, àndandoo woon doon benn réew comme ni États-Unis demee rek, doon États-Unis d'Amérique. Mais Russie boobu fédération de Russie muy Union soviétique, Union soviétique comme biñ koy tas comme noonu la demee. Ay Pologne yi ci réew yu bari ci lañ bokkoon di jóge di ci deñ di deñ, mais Ukraine gi taxutoon mu deñ, ndax Ukraine 90 daanaka rek la ci jóge. Waaye jëmmi Amérique xam na ne Ukraine Foofu mu nekk muy usine bu mag boobu nekk Zaporijia, bokk na ci usines yi gën a rëy ci Europe. Waaw, bokk na ci usines yi gën a rëy. Te loolu noonu xam naa Amérique it moom da cee dugal kiyam pour Amérique ci boppam wax na ay Ukraine comme pour ñu may ko indépendance pour yii nii moom la koy gaaral. Moom ya ko ci yitteeloon mooy mu bañ a am atomique ak yu demee noonu. Russie nag comme li ñu kii noonu rek la demee, même Iran mii nii, Iran mii ay jamono lan la Russie doon wax, Iran sañu te am bombe atomique, te moo ne teewul Russie mi ngi ci suuf di jàppale Iran ba ci seen benn centre nucléaire boo xam ne Russie fa nekk ak Iran di fa liggéey, ñoom ñoo fa nekkandoo di liggéey. Xam nga am na yoo xam ne li ñuy def ci kaw, am na ci yenn yoo xam ne moom la ñuy def ca suuf ñun du ñun ñoo koy jote wala di ko xam. Mais daal dana bis dana ñëw daal danaa ci indi leeral bu soobee suñu borom, la ma ca xam danaa ko teg ci penc mi ñu gën koo bàyyi xel bu soobee Yàlla. Yow doom Palestine, yow ndax da nga nangoo doon homme d'état nekk ci sam réew, nit ñëw fa ngir bëgg a xaaj sa réew ma, nga dem ba xam ne munta ñàkk xaaj gi am, te doo teg au condition ba xam doo teg yenn condition ne kon lii bu amee man danaa d'accord, yii bu amul duma d'accord. Condition ya ngay teg yow yaa xool, am na ci yoo xam ne du la arrangé wala ëllëg mën na doon menace ci sam réew. Li nga xam ne ëllëg day doon menace ci sam réew, da ngay bàyyi loolu mu continuer noonu. Loolu soo ko defee sëñ bi doo homme d'état, ndaxte réew mu ci ne da ngaa war a amuk dal. Ndax Ukraine kenn mësu koo Ukraine li muy nekk lépp doon Ukraine, maanaam amutoon benn menace, amutoon benn menace, mi ngi woon ci jàmmam ne ci salaamam. Mais Occident yi ñoo bëgg, ñoo am intérêt ci Russie, bëgg koo jaare ci Ukraine, moom mu dof. Lan moo tax ñu def coup d'état ba jëlee fa président ba fa ne? Kooku moom dafa xam li xam ne maanaam bu duggee ci guerre moom moo ciy yàq rek, moom moo ciy ñàkk, te moom am réew mi ngi ci jàmm. Kon moom yii gars yi wax bàyyiwu ko sa xel, daal di tafu ci Russie. Ñii gis na liñ bëgg ba tey mënuñu koo am, ñu fexe ba coup d'état ko jële ko fa, ñoo teg fa Zelensky liñ bëgg mu leen koy defal. Nga da waaw yow doom fa si jëfandikoo sa xel xalaat te bàyyil xel li ma la wax rek.
Asalaamaaleykum beneen yoon. Ki nga xam ne mooy porte-parole waa Saraya Quds, Abu Hamza, muy wax ni Tuufaanul Aqsa daal li nga xam ni def nañ ko te ñu tuddee ko Tuufaanul Aqsa, mooy xeex bi nga xam ne moo doxoon diggante Palestine ak Israël, wala génocide bi bon bi nga xam ni ko Israël defoon na ko fële sa Palestine. Nee na nag ñoom li nga xam ne defoon nañ ko daal, xeex bi nga xam ne moom lañ jógee seen diggante ak Israël, nee na loolu dañ ko def ngir tontu ñaawteef bi nga xam ni que Israël doon na ko def si loo xam ne nag amul àpp, mu yàgg koo def nag ci Palestine gépp, ca Cisjordanie ak Gaza, fépp rek Israël doon jàpp nit ñi di faat ak di rey, di def ñaawteef yoo xam ne amutoon benn àpp. Maanaam daal amul àpp mooy amul yemukaay daal. Israël saa yu ko neexaan rek daf daan def mbir yu ñaaw ci askanu Palestine. Nee na nag ñun daal dañoo dugg ci ab xeex daal di nag wéeru ci Yàlla, ndaxte nag ñun xamoon nañ bu baax a baax rek ni yoon wi moom yoon wu jafe la, yoon wu métti lool la. Ñun loolu xamoon nañ ko. Musiba yi nga xam daal dikk na, ñun xamoon nañ ko de, xamoon nañ ko bu baax a baax, waaye nag teewut ñu wéeru ci Yàlla rek, daal di nag joxe mboolem doon amoon sun njaboot ak lépp rek, daal di dugg ci xeex bi. Aussi tamit ñoo ngi sant bu baax ak mboolem koo xam ne rek moo ñu jàppale woon. Ñuy sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon fële ca Lubnaan, mooy Hezbollahi Lubnaan yi, waaye moom Liban rek la wax, mooy Hezbollah ga fa nekkoon, tax ñoom ñoo leen doon jàppale. Ak tamit Yemen, mooy waa Ansarullah, mooy Abdul Malik Al Houthi, Badruddin ak ñim àndal, ak Iran moom ñoom ñëpp rek daanaka ñoo leen jàppale. Dañuy it sant suñuy nit yi nga xam ne ñoo sacrifié seen bakkan ak seen alal, nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi fii ci suufas Palestine, ndax tey jii rek tàgge na moom mii ñu bari ñoo xam ni faatu nañ, dañoo xaw a lakk, dañoo xaw a takk lool. Ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm. Di leen sant bu baax ci sacrifice ak joxe gi nga xam ne joxe nañ ko seen deret ngir défendre seenu askan. Mu ne it ñoom waa Saraya Quds yàggoon nañ di xeex, te itam dañuy continuer di xeex ba kara rek ñoom ñuy am ndam ak xeex bi lu mu yàgg-yàgg. Aussi tamit ñu wax ci seen armes yi daal, ñoom Saraya Quds duñ joxe seen armes yi mukk ak lu xeex bi métti daal ak lu mu yàgg-yàgg it. Aussi tamit moom nee na moo ngi ñëw daal pour tàggaleen ay nit, ay xaayit daal, ay chef yoo xam ni ñoo ngi nekkoon ci seen armée bi, ñoom Saraya Quds. Mu daal si nag lim ay commandant ak ay chef yu baree baree bari ñoo xam ne dañoo faatu ci biir xeex boobu. Mu xamle it ni ñoom danañ continuer di topp accord yi nga xam ne signé nañ ko fële ca Sharm el Cheikh, damay dëkk bu mag boobu fële ca biir Égypte. Nee na it ñoom dinañ ko topp, te itam dinañ xool ndax sioniste yi Israël daal dina topp accord yi nga xam ne moom la signé ak ñoom. Aussi tamit lii moom dañ koy tënk rek, mooy sant gum sant mboolem rek ñoo xam ne seen loxo laale na ci dimbali askanu Palestine, moo xam ñi doon joxe ay xibaar la ak ñi nga xam ni médecins yi ak ñiy dawal ambulance yi, mooy ñi sauver nit ñi rek, ak sax même ñi nga xam ne nekkuñu biir Palestine waaye Ñu ngi nekk si bitim réew di tasaare ay xibaar pour xamal nit ñi lan moo xew ca biir foofu noonu. Ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen boole di leen sant. Moom Abu Hamza mooy continuer di wax. Ñoo ngi it sant waa Yemen, waa Ansarullah, ñoom ñi nga xam ne dugal nañ seeni missile biir Israël, def nañ lépp lu mën. Ak it jafe-jafe yi nga xam ni bokk nañ ko ak ñun dund ko, ba sax kii nga xam ne mooy Abdul Karim nga xam ni faatu na bu yàggul dara la ko waa Ansarullah yëgle sax, mooy kii ngeen gisoon ñu doon dugal photom, ab commandant la foofu, wala boog moom moo jiite woon staff bi sax, moom moo jiite woon staff bi mooy Mohamed Abdul Karim. Ñoo ngi it sant waa Xizbullahi Lubnaani nga xam ne ñoom it def nañ lépp luñ mën ngir taxaw suñu wet ba kere rek ñuy génn si jafe-jafe yi nga xam ne dugg nañ ci ñun ak askanu Gaza bi yëpp rek mooy Gaza. Ñoo ngi it sant seen deret yi nga xam ne joxe nañ ko ngir dimbali ñu, Asayid Hassan Nasrallah Xaasim Safiyuddin. Ñoo ngi it sant waa République islamique bu Iran bi, ñoom ñi nga xam ne moom seen sant daal amut àpp, ñoom daal def nañ loolu, def nañ lépp lépp luñ mën rek ngir dimbali ñu. Ñoom ñi nga xam ne joxe nañ seeni njiit yu gën a mag, joxe nañ ko ngir dimbali ñu. Ñoo ngi leen di sant si seen jëf yooyu nga xam ne def nañ ko. Ñoo ngi sant mboolem nit koo xam ni yaa ngi nekk si àdduna bi, yëkkati woon nga sa baat ngir jàppale ñu ngir ñaawteef bi nga xam ni ñoo ngi koy def ci sunu askan. Xam naa daal loolu lañu tënk si discours am bi. Abu Hamza mii nag bokkut ak Abu Hamza nga xam ne moo fi njëkkoon a nekk. Xam naa Saraya Quds ñoom ñoo jël loolu daal, maanaam bëgg def ku toog si ñoom ñu tuddee ko Abu Hamza ngir gën a ngir bañ daal yombal jàpp gi wala boog faat gi. Moom mii nag nga xam ne moo fi ñëw nii, yal na ko Yàlla sàmm, gën koo aar, yal na fi yàgg lool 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 lool. Ak pexe mu Israël man di def, Yàlla bu mu ko gis mukk, incha Allah.